Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne di leen ñaanal yaa ngi leen tàmbali koor gi si bisimilah rahmaani rahim, jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ñëw ba tey si mbiram docteur Niang. Gis ngeen tey bi ñu xëyee information yi ñu joxe mooy à ce que def nañ ko garde à vue parce que dañoo wax ne non assistance à personne en danger et homicide involontaire. Loolu lañ wax d'après plainte bi nga xamante ne famille Doudou Fall, mooy ki nga xamante ne moo deewoon Medina fële, moom la xale yi rey. D'après plainte bi nga xamante ne famille am plainte nañ ko, parce que ñu ne ñoom jëluñu ko, defuñu li war su moom. Léegi man li ma wax lenn la mooy nervis yi, xale bi ñu dàqoon Gora Diop, oto bi dàq ko ba mu daanu si dàq si ndox mi, di jóg pour forcer génn ndox mi, ñu mbëkk ko. Xanaa ñooñu du leen identifier ba jàpp leen? Lan moo tee ñooñu ñu identifier leen, jàpp leen, ba fekkee ne réew ma normal la nekk? Léegi ñu ngi jàpp docteur Niang parce que dañ ne non assistance à personne en danger et homicide involontaire. Loolu moo la lan? Loolu moo la lan? Après Gora Diop mi nga xamante ne moom la oto nervi bi fiir si ëllëg si mu ñàkk si bakkanam, ñooñu kon topp leen, jéem ñoo identifier oto bi, jéem ñoo identifier nervi yi nekkoon si biir. Li moo la réew mi. Après nag kilifa yëpp di ko gis nag, ñu ne patt nag, dañ waxee ñu ne waaw bon, réew mi jàmmaleen si bëgg, mais réew mi jàmmaleen si bëgg ba bu fekkee ne ñi nekk si ñoom benn faatee, kenn du wax, kenn du enquête, kenn du def dara. Léegi ñeneen bu ñu faatoo bokk si beneen lii bi, ñu ne dañuy def enquête. Bàyyi leen seen tappale yi te ngeen xam ne Yàlla mu ngi leen tiim, te bés bu àtte bi jotee di ngeen dina métti si yéen, ni ma leen koy yàgg a waxee.